Seen ànd ak rajo Futurs Médias di leen di ziar ci ajuma ji, ñëw ak yéen ci seen émission Penco, ni ñu koy defee ajuma bu nekk. Amul nag thème, yéen yéenay xool mbir moo xamante ne soxal na leen, ñu waxtaan ci. Ngeen mën a woote ci 88 628 14 14, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, 88 628 14 15. Ngeen mën a dugg, ñu waxtaan loo xamante ne soxal na leen. Mel na ni am na kenn ku nekk ci ligne. Asalaamaaleykum. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di lay ziar.
Georges, maa ngi leen nuyu, di nuyu ñi nga àndal ci liggéey bi depuis fajar ba léegi. Di nuyu sama xarit Barthélémy, xam nga fu mu nekk, xam naa moom ñu ngi waajal seen Pâques yi. Gannaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent, man la Oumar Sow.
Man ñu ngi lay
Di rafetlu liggéey vraiment groupe Futurs Médias démb, rawatina journée démb bi.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla moom so kii zo moo nekkoon ci antenne bi ak reporter yi nekkoon sur le terrain. Lu am démb, wax dëggal man dama koy rafetlu, di ñaan rek vraiment population sénégalaise nañu roy vraiment justice sénégalaise. Xam nga justice sénégalaise dafa tëddaale njaaxaanaay. Li mu wax démb, lu mu joxe démb, man de Oumar Sow, en tant que citoyen sénégalais, en tant que homme politique, man ànd naa ci loolu laa la wax. Léegi nag ñi war a def appel, loolu man duma ko, man jànguma affaire droit, loolu seen yoon moo leen ko may, ci am ngeen droit def ko. Mais li ma bëgg a waxtaanee mooy nañu delloo seen bopp vraiment ci Yàlla. Yàq, képp koo xam da ngay woote yàq laalo, dama ko condamné. Georges Déthié Diop. Georges, wax dëgg yàq baaxul, yàq baaxul. Nañu bàyyi woote violence. Violence baaxul, violence xajul ci kenn. Comme li sama xarit nekk ci fale di ko wàlle, nguur xajul ci kenn. Bu képp bugg a xeex nguur, nguur moo la ëpp doole. Donc réew mi Sénégal, ñun ñëpp ko bokk. Man mi Oumar Sow nekk fii ci Fuladu, yow mi nekk fale Caajaay, nekk fale ci Guinguinéo, ñoo bokk réew mi. Nañu rafetal nekkin bi. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Di nuyu sam benn xarit vraiment koo xam ne fii la auditeur RFM la, mu ne directeur de la promotion de la justice, mooy Arouna Sarr. Mu ngi déglu chaque jour RFM matin. Mu ne vraiment Oumar, boo jotee waa RFM ñu mu ne ko nuyu laal di jaar sama professeur, Yàlla musal ko seytaan, professeur Moussa Ba, Yàlla musal ko seytaan. Jërëjëf.
Jërëjëf Oumar Sow, ñi koy sant di koy gërëm baax moom Oumar Sow kon doon woote.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax yow itam.
Tur bi ak fay woote?
Xaadimul Quran wa xalifatul muslimin Souleymane di Mbour.
Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jaaratuna ala tubur wa ma ne. Waaw, sama mbokk tafsirkat yëpp maa ngi leen di laaye biir ak ñuy déglu tafsir. Dafa tàng. Ñuy def tafsir bi buñ jullee takkusaan foofu masalan, xam nga tisbaar bi dina tàng te nit ñi dañ fay nelew. Tàmbale naa ko lu jege 30 at, mais am na xéewal daal. Waaw, buñ fa dégg loolu baax na. Bu loolu paasee nag, masalan sawara boo koy fay, da nga ko fayee loo xam ne du yokk sawara si. Parce que jaan moom am yërmande ba bàyyi ko muy rëcc, musiba rek masalan lay jur. Léegi nag Sénégal ñun ñoo ko bokk. Moo tax Thierno Bocoum yéex na taxaw, yéex na réagir trop, waaye maa ngi koy sant di ko gërëm. Te ñëpp nag ñoo war a def noonu. Fi mu ne réew mi dafa toll foo xam ne ñëpp rek ñoo war a taxaw. Sénégal sooy nekk ci kilifteef ba ci nguur gi ci boppam. Macky Sall de, man maa ko ne bu mu tooñ de, bu mu tooñ kenn, billahi bu tooñul kenn, bu mu ragal dara. Damay wokk mbo woo sama mbokk sëriñ daara yëpp, nañu xam man Souleymane li ma constaté xam ko. Macky Sall tey mooy premier partenaire daara ji, mooy premier ki gën a bëgg daara ji ci politicien yëpp nag. Programme bi mu ci am amul benn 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 politicien boo xamante ne masalan am na ko. Bu loolu weesoo, ma ne bu loolu weesoo, sama mbokk journaliste yi dañoo am solo, parce que ñoom ñoo yor débat daara ji, maanaam débat réew mi. Bu ko defee ñu tëdde njaaxaanaay, bu ñu faral nguur gi de, déedéet. Parce que gis nga journaliste buy faral nguur day war na askanam, daf ko yàq teg ñu ko te xam na am na lu fi jaaroon. Ñëpp xam nañ nguur dina tooñ, waaye nguur bu maandoo tamit di def lu baax, bu ko journaliste xeex. Bu ñu faral tamit masalan opposition, ndax opposition bi tey fii ñu toll tey, wax dëgg Yàlla, kuy waxal Yàlla xam na ne lenn ci opposition bi dañoo fatt réew mi. Am na ñoo xam ne dañ leen war a sanctionné, waruñoo jiite réew mi. Loolu muy kilifa diine ak kum mën a doon, ñu bañ a manipuler kenn. Ba sëriñ yi nga xamante ne bi dañ doon dal ci Macky Sall, mu ubbi buntam, ku ko neex xas ko, ku neex nga wax ko lu ko neex. Xanaa war nañoo génn tey nag ne ko Macky Sall démocrate, Macky Sall ku laa biir, ku bëgg Sénégal, buy joxe suukaru koor yi nag Bu mu fàtte daara ji, taalibe yi, miskin yi. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Jërëjëf.
Amiin, amiin, jërëjëf. Ñu koy sant di koy gërëm moom Xadimul Xuraan. Bu amee keneen ñu jël ko ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Am na keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di lay ziar.
Ñoo ngi leen delloo nuyoo bi ak ziar la, Maxtaar Mbodj, Wakaam.
Maxtaar, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Wakaam yëpp. Yow la ñuy déglu.
Jar dañuy sant Yàlla. Gannaaw procès bi am na si jàmm. Bari woon na lënt lënt, nit ñi amoon nañ tiit, amoon nañ ci njàqare, am na ci tam yu metti yu ci amoon. Waaye ñun jël loolu lépp ñuy delloo ko si suñu gannaaw. Di jéem rek jubbanti li ci kanam. Di waxante dëgg, di xoolante si ay bët, nekk ay gor, ànd ànd gor, ànd ànd nawle. Ousmane Sonko de, man am na loo xam ne ànduma sax moom, ndax nit ki itam bu fekkee di boo ubbee si gémmiñ rek ay ferñeent safara ñoo ciy génn. Loolu man ànduma ko si ku wut pouvoir. Waaye itam ànduma si niñ ko ërtale di ko teg yenn tegin yoo xam ne itam tegul ci yoon. Ndax tam dafa am ay parparloo yu am ci biir mbir yoo xam ne dafa flagrant. Kooku booy mais boo dee nit ngay xool di xalaat daa xam ne kii kat singali am na ci. Waaye moom it bu mu topp singali bi bañ koy piège di ko dugal muy dugg. Du loolu weesoo, Georges. Réew mi ñun dañu ko bokk. Président Macky Sall dafa am contrat digganteem ak askan wi. Dafa am lu ko boole digganteem ak askan wi. Mu war yamale ñëpp, xam ne ku mu neex ku mu naqari moom moo la jiitee. Njiit nag suñu borom moo koy jox, moo koy def ci doomu aadama. Saa bu ko jeexal day jeex. Waaye nag président de la République contrat la, dafa am loo xam ne da ko waxoon. Boo dégg bu dégloo moom tey RFM ci suba, focus bi. Li mu waxoon wax ko ci wolof, wax ko ci tubaab, dana bàyyi at bu baax xel ci ñun liñ koy wax. Ñi topp ci moom naan ko yow rek yaa mën yor réew mi, dañ koy nax. Réew mi ñi ko mën yor bari nañu. Yàlla nag mooy sàkk ka koy yor. Képp ku nga xam ne yaa koy remplacer ëllëg, Yàlla na nga doon nit ku ngay xam ne yaa gën ci réew mi.
Amiin, amiin.
Yàlla jox la diine ak diine bu mën doon. Yàlla may la nga am yërmande ci askan wi.
Amiin.
Askan wi sonn nañu. Nañu wax ci denrée alimentaire yi.
Jërëjëf.
Nañu wax ci feebar bi nit ñi feebar te mënuñu faju. Loolu mooy solo di li nga xam ne moom moo ñu yitteel.
Jërëjëf Makhtar, ñu koy sant di koy gërëm bu baax moom Makhtar Mbodj doon woote ca Wakam. Ba léegi ci penco 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Am na keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di lay ziar.
Ak Ndiogou Dieng.
Waaw.
Ñu ngi la ziar naa la.
Ñu ngi delloo ziar. Tur bi ak fay woote?
Ziar waa RFM yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay, ñu ngi delloo ziar.
Bu nekk fi Dakar la. Damay leb tur bi.
Waaw, ayca.
Waaw, gannaaw ma sant Yàlla di sant waa Sénégal yëpp. Ci tey ak maan bi ñu àndal démb. Ba lépp li Sénégal yëpp ci doon, Yàlla def ci ndox sedd guy ba mu jeex ak ci jàmm ak salaam. Deuxièmement, dinaan nit ñi, nit ku nekk booy jàngal say njaboot na nga jàngal li sax. Te muy dëgg. Dëgg mooy jiitu, mooy mujj. Dëgg mooy nekk fi ma nekk fee. Lépp looy wax te jiit dëgg jiitu wuti, tôt ou tard day mujj nekk neen. Lépp looy wax te dëgg nekku ci, jarul nga koy wax. Ndax tôt ou tard gàcce la jural. Yàlla Yàlla.
Amiin.
Wax dëgg.
Amiin.
Jërëjëf.
Amiin, jërëjëf. Ñu koy sant koy gërëm moom auditeur boobu doon woote kon di joxe xalaatam bokk ci waxtaan wi nekk fii ci Ndakaaru. Ba léegi penco ñu ànd ceeg yéen 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di lay ziar.
Kilifa gi, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Jërëjëf. Tur bi ak fooy woote?
Maa ngi tudd Boubacar Diarra, di wootee Kees.
Ñu nuyu waa Thiès yi, Boubacar.
Gannaaw ba ñu sant Yàlla, ñoo ngi ziar suñuy kilifa diine, di ñaan ñu yàgg fi lool te ànd ak wër.
Amiin, amiin.
Di ñaanal julliti Yàlla yi ak suñu mbokku chrétien yi nga xamante ne tey jii ñoo ngi si koor gi, di si woor, si jaamu suñu borom. Yàlla Yàlla nangu koor.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Di nuyu aussi kaddu yu rafet yu nga xamante ne monsieur le ministre de l'artisanat, docteur Pape Amadou Ndiaye, def na ko si dal si ndaw ñi, def ko dal si waa réew mi. Nee na lu waay di wut lu nekk, jàmm ko gën. Te jàmm dafa am solo si biir réew mi. Ginnaaw loolu tamit, ñoo ngi suñuy force de sécurité et de défense, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaaraamal. Tey jii li nga xamante ne taxawu nañ ko si biir réew mi, ñëpp xam nañ ci koor la ñu nekk, ñëpp xam nañu ñoom dañuy woor, ñëpp xam nañu tenue soo ko xasee ba sol tàng na, te dispositif li ñu leen jox kenn bougéwul ngir lan? Ngir jàmmu askan wi rek la. Kon maa ngi woo ndaw ñi, Di woo sama mbokk ndaw ñi, sénégalais yi, suñuy force de sécurité et de défense, nañu xam ne ñoog ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Ñun dañaa opté dem nekk ji leneen, ñoom ñu opté pour taxaw yore suñu sécurité ba jafe-jafe su naree am si biir réew mi, ñu taxaw faagaagal loolu. Loolu rek mooy seen taxawaay. Tey jii nag toll nañ ci situation boo xamante ne Sénégal ku nekk war nga xippi sa bët xool. Pétrole ak gaz day feeñ. Son excellence le président de la république teg na plateforme yi, tali yi tàlleeku na, haute aérienne, port de Ndayane, grand projet chemin de fer bi, lépp lu nga xamante ne ci pétrole ak gaz bi ñëwee ci exploitation dina yombalal mbir mi, teg na ko ngir jëm 2024. Nañu rafetal ci suñu biir, soppante ci suñu biir, jëfante lu rafet, ndax Sénégal gi ñoo ko bokk. Suñ ko defaree, ñun ñëppay jëriñu. Suñ ko yàqee tamit, ñoo yàqal suñu bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu koy sant di koy gërëm bu baax a baax, moom auditeur boobule, moom tamit duggoon di joxe xalaatam ci réew mi ak tolluwaay wi. Ñu koy gërëm bu baax. Am na keneen, ñu jël ko, keneen ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si.
Waaw, sëñ bi, da ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Voilà.
Tur bi ak fooy wootee?
Waaw, di nuyu. Waaw, maa ngi wootee fii Dakar. Man nag dafa am point bu am solo bu ma bëggoon a souligner. Ndaxte université Amadou Mahtar Mbow bi nekk Diamniadio, dañ ko inauguré depuis ay mois. Léegi nag ñu tànn ay xale, vraiment tànnin bu sélection bu metti, mais ñi am bac depuis daaw mënuñu fexe ba jàng. Université boobu inauguré nañ ko, mais xale yi ba tey jànguñu. Ñi nga fa nekkoon tamit, fi ñu doon jàngee fii cité Kër Góor gi, tëj nañ ko. Mais boobu ba tey xale yi ñi ngi toog ci kër yi. Te xam nga ne xale bu ñu bàyyi mu toog ci kër gi, mu yendoo ci internet suba ba ngoon, amul fenn fu mu jëm. Loolu ñun jaaxal nañ ñun parents yi. Ñu bëggoon nag wax njiitu réew mi jàppale ñu. Université boobu bu fekkee ne fonctionnel na, ñu fexe ba orienté xale ñu dem jàngi. Moo gën ni ñu toogee ci kër gi. Ndax am bac depuis juillet daaw di traîner sa kër ba heure bi neexul kenn. Loolu daal laa bëggoon a souligner, ñu jàppale ñu ci ñun parents yi, am nañ ci njàqare trop.
Jox na leen explication si lan moo waral ba léegi mbir yi tàmbalewul, expliquer leen lan moo xew?
Boobu ba tey jotuñu benn, jotuñu dara. Lu dul xool xale bi chaque jour mu ne waa ñi ngi xaar, ñi ngi lii ak laa. Bi ñu defee chambre témoin ba tey, gisaatuñu benn équipement bu fa dem, ndax manque d'équipement ak yooyu moo tax université boobu fonctionné gul. Loolu nag ñu ngi ciy attirer attention wu réew mi, autorités yi, di leen ñaan ñu ubbi an université boobu mu fonctionnel, xale yi mën a jàngi. Am bac depuis juillet daaw di traîner ba heure bi, perdre presque une année, métti na ci ñun parents yi, nekk nañu njàqare torop ci ñun.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna si, ñi koy sant koy gërëm bu baax a baax, moom soxna soosu kon doon wax ci jafe-jafe université Amadou Mahtar Mbow bu Diamniadio. Am na keneen, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Naka waa foofu?
Alhamdulilah. Tur bi ak fooy wootee?
Maa ngi woote Ziguinchor.
Noo tudd?
Non, damay leb tur bi quoi.
Ayca, lebal nañ la ko. Ayca, ñu ngi lay déglu.
Waaw, vraiment maa ngi rafetlu seen taxawaay si rajo bi.
Jërëjëf.
Waaw, ma leen di déglu chaque jour.
Jërëjëf.
Waaw, li may wax ne réew mi toujours ñun ñëpp dañ si war a taxaw. Ñun ñëpp ñu ngi si ñaan jàmm. Waaw, ñaan jàmm ji nag, faaw encore kilifa yi taxaw si. Waaw, ñu waxante dëgg sax, ñu bañ a far farlu.
Dëgg la.
Waaw, damay rafetlu toujours. Man presque lii mooy deuxième fois xaw ma première fois may woote si RFM. Mais nag man ñoom yéen laay déglu chaque jour bu ma yeewoo RFM matin ba ngoon bu may wàcc.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, maa ngi déglu suñu kilifa boobu Mbour. Sama turandoor la daanaka. Omar Sow Kolda. Di la rafetlu ñoom ñëpp seen taxawaay si rajo bi.
Jërëjëf.
Li may wax ne toujours.
Waaw.
Ñun réew mi.
Allo, dafa mel ne problème réseau. Allo. Sëñ bi.
Waaw.
Waaw, xaw a déplacé wu tuuti rek, problème réseau, téléphone mi ngi daw. Réseau mi ngi daw, ba mu ne pour tuuti rek.
Waaw, écouteur laa def.
Waaw, ayca, ba mu ne dindi écouteur yi sax moo gën, déggante bi gën a leer.
Waaw.
Ayca, c'est bon, léegi baax na.
Mooy sama turandooru Mbour. Nañu bàyyi farfarlu. Ñun tey diina bi la ñu woote. Waaw, tey ñun ñëpp ñu nekkee tey Sénégal fii nii, dañuy bàyyi farfarlu. Tey diina bi ak politique bi warul ànd. Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu. Aha, sëñ bi, yow la ñuy déglu. Waaw, ayca.
Voilà. Nañu bàyyi farfarlu. Fii nag bu ñu yeggee si politique, ku nekk ak ki nga faral ko ngay jël, mais nag bu ñu nekkee si réew mi mu nekk si beneen tension, kenn warul faral kenn, nañu wax dëgg bi. Man loolu moom mooy méthode toujours. Waaw, bu ñu faloo tey, man ku falu tey, man bokkoon naa ñu ko fal.
Waaye am na yoo xamante ne tey bu jotee, il faut ñu waxante dëgg. Comprendre nga? Léegi moom bu naree taxaw tey lu ñu ko doon xeexal démb, mu nar a taxaw tey mu ne encore il faut ñu xeex ngir loolu tey. Loolu day ñaaw. Ah, allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Yow la ñuy déglu.
Omar Sow. Omar Sow mi Kolda di woote.
Waaw.
Chaque jour mu ngi ñaxtu problème Kolda chaque jour Yàlla bu wootee RFM, ah, muy wax problème kii nu mu tudd encore dëkkam boobu bu ñu waroon goudronné. Ah, imam boobu wax noonu. Ñun ñëpp ñuy seede nañ si Yàlla. Mi kii mi nekk ci njiitu mi tey. Ah, ñaata ustaas la jàppoon fii nii di tëj. Ñu naan ay terroriste wala ñu kii. Nañu bàyyi farfarlu, nañu waxante dëgg si kii bi. Du ñu xool ni tey moom falu na tey, ah, du ñu xool ni moom falu na tey, ñu bañ ko wax loo xamante ne lu am si réew mi. Nañu bàyyi farfarlu, ñu waxante dëgg. Tey ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla tey, ku falu si réew mi tey, ah, ñu nekk nit ku baax, ku yërëm Sénégalais. Waaw.
Jërëjëf.
Nañu xool koo xamante ne ñun ñëpp.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm bu baax a baax moom auditeur boobu doon woote kon ca Ziguinchor. Ba léegi ñu ànd ak yéen ci penco tey àjjuma la, yéen ay woote wax ci mbir moo xamante ne soxal na leen. 88 628 14 14. Am na keneen si ligne bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Hadj Ndiogou, ñu lay ziare.
Tur bi ak fay wootee?
Maam Seni Diop.
Maam Seni, ñu ngi lay ziar bu delloo Delloo ziar baax, maam Seni.
di woote diwaanu Ndiop Sao. Hadj Ndiogou, ñu ngi rafetlu liggéey groupe Futurs Médias.
Jërëjëf.
Di leen jaajëfal, di commencé ci technicien yi ba ci visite yi, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Ba ñu may opportunité ñu dugg ci antenne bi.
Jërëjëf, maam Seni.
Ñu leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm.
Amiin, amiin.
Hadj Ndiogou, bu loolu jàllee, ñun bés bu ne daanaka dañ dugg ci antenne bi di wax jafe-jafe route de Niayes. Parce que ñun ñu ngi dëkk Ndiop Sao, département de Tivaouane, commune Darou Khoudoss, arrondissement Méouane. Maanaam su Hadj Ndiogou, suñ commune bi dafa rëy. Bés bu ne da nga koy rappelé ci antenne, maanaam commune bu ne ba nekk 68 villages.
Rëy na kay.
Sans amo. Yàlla xam ne biir commune bi ma nga cee dox 68 kilomètres ci biir commune bi. Loolu nga jox ko ab maire. Boo ko doyalu, est-ce que commune bi dina mën a dox? Maanaam commune Darou Khoudoss, man jàpp naa ne bokk na ci commune yi gën a rëy ci Sénégal. Am na ay ressources. Kon usines yi fi nekk, boo amee CCO, am Atayba, am UCS ak Africa Énergie gi xam ne moom la ñu préparé. Kon ñooñu war noo mën a dooleel commune ba sones bi fi nekk.
Dëgg la.
Duñ xëy di gêné. En plus Ndiogou, commune bi dafa bari ay dëkk yoo xam dafa fa nekk ci géej gi ak tali bi. Kenn ku ne maanaam boo koy tënk dina mat 7 kilomètre wala 8 kilomètre. Ay di ne fa nekk di ay jàmbaar, di ay góor, di ay baykat. Boo jëlee fas, Yàlla xam ne bala am 2 at mu faatu. Bu dee oto boo fu mën di yóbbu, bu dee posé muy 4x4 day paan. Te ñooñu dana nekk askan woo xam ne dama ko waxee léegi. Ay góor lan, ay jàmbaar lan. Xamuñu marché, xamuñu toj, xam nga baykat. Bay ñàkk dundee lan xam.
Dëgg la.
Waaye waa route de Niayes doo mel doo bokk ci réew mi. Te boo gisee ma di ko wax, ñun doo bokk ci APR. Sos ko di ci liggéey. Bu élection bu ñëw ñu ci xeex di ci reyante ba taxaw. Day mel ni kon politique léegi yow miy gagné tout le temps day mel da lay gën a ginnaaweel. Moo tax ñuy laasawaat président Macky Sall ak ñu ànd ak moom, wala ñu ko jige. Na bàyyi département de Tivaouane xel, waaye nag commune Darou Khoudoss, parce que bokk na ci commune bi ëpp électoral. Bokk na ci commune bi ëpp électoral. Mor Kane mooy suñu maire. Dafa yaru nag ba politique nag day toll foo xaaj njóogu. Dëkk bu xaddati matt bu xew boo du matt tamit signal ba xam ngay bëñ. Doo toog fi nga toog ni kell rek ñu lay mamaañe.
Dëgg la kay.
Macky Sall faral na ko au conseil. Bi mu gagné élection yi jàll lu ko dindi sànni ci àll ba du ko xool xaat benn poste. Ñun nag ànd ak Mor Kane yëpp mere nañ Macky Sall ndax bu ko doolelul.
Dina ko joxaat leneen, tey leen rek dina ñëwaat, dina ko joxaat leneen incha Allah, tey leen rek.
Am ndox. Jërëjëf.
Jërëjëf Mame Seyni Diop. Mame Seyni Diop doon woote kon ca Ndiop Saw, nekk ca commune bu Darou Khoudoss, département bu Tivaouane des Niayes. Kon moom tamit ñu koy gërëm. Bu amee keneen, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Tur bi ak fooy wootee?
Waaw, ngeen baal ma, je voudrais parler dans l'anonymat. Bu fekkee permettre.
Ayca ayca.
Donc voilà, en fait man Saly laa dëkk. Saly Portugal.
Waaw.
Léegi voilà, ñu bëggoon profité ci antenne bi. Vraiment di déplorer li nga xam ne moo am Saly. Litige foncier bi dafa mel ni gars yi gisuñ ko wala dañ fee bëggul wax.
Yéeme na, ëpp na doole. Saly dañ koy dagg comme doo mën a comprendre. Da ngay xëy te ñu dëkk Saly mënuñ fa am benn dara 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 dara. Ñun ñuy jeunes yi nga xam ne Saly lañ dëkk, Saly lañ juddoo, suñ papa yi, suñ yaay yi fa lañ juddoo, ñun ñi, ce qui est sûr que ñun mënuñ fa am benn centimètre carré bu ndax doy na waar.
Ah, dañoo joxe lépp.
Dafa jaarul yoon.
Dañoo joxe lépp xanaa.
Ah.
Dañoo joxe lépp, suuf si yëpp ba des.
Dañoo joxe lépp mais de façon anarchique boo xam ne dara leerul, dara leerul, dara leerul. Ñuy xam Saly, du fekkee ñu ngi may dégg, dooy dugg Saly, ay espaces yi nga xam ne c'était des aires protégées, ah, ay eaux et forêts, ay Saly te lu defoon particularité Saly mooy ay àll bi naat, mais fépp la ñuy jaay te doo xam dara. Dañuy xëy joxe fu nekk. Tey ñu xam Saly nii, dooy dugg tey nii station kii buntu gendarmerie bi, ñu ngi xëy dagg fa di fa, mais yéeme na, yéeme na, yéeme na, yéeme na, yéeme na. Saly benn ville bu ndaw la, touriste bi moo ko may lu mu am, mais Saly amul. En fait, ngeen baal ma si terme bi, mais c'est le banditisme absolu daal moo fa nekk. Banditisme absolu moo fi nekk. Lu toll ville boo xam ne station balnéaire boo xam ne daanaka lépp luy ñëw si Sénégal, Saly ëpp na lu fay dem. Mais dugal Saly tey, entrée bi dafa yéeme. Tali bi gars yi defar nañ ko, croisement Saly, banditisme absolu moo fa nekk, amul benn organisation. Chauffeur yi fu neex la ñuy gaare si dëkk boo xam ne nga ne da nga war a am image bu rafet. Doy na waar, ñu koy defal, ñuy ñaan autorité yi, bu fekkee ñu ñuy déglu, ñu taxaw si image boobu. Ba pare xaw ma waa cadastre la, xaw ma ñan la, ñi ngay xam ne ñooy war a toppatoo suuf yi, ñu bàyyi ñu xel. Caxat caxatee bi ñuy def suuf Saly dafa ñaaw, ëpp na trop.
Jërëjëf. Ñi koy sant, jërëjëf, ñi lay sant lay gërëm bu baax a baax, moom auditeur boobu kon doon wootee ca Saly di wax ci jafe-jafe yi fa am, rawatina wàllum suuf yi. Am na keneen, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf, tur bi ak fay wootee?
Man la Omar Diaw, Diamniadio laay wootee.
Omar, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Diamniadio yëpp.
Maa ngi nuyu auditeur TFM, RFM yëpp.
Ñu ngi lay fay, ñëpp a ngi lay fay, jërëjëf.
Di leen nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi dellu ziar, jërëjëf.
Di leen wax ne lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Parce que soo xoolee démb verdict bi wàcc ak nu mu mënti demee rek, andi na dal ci réew mi. Soo xoolee démb, ñu bëri xëyuñu dem liggéey ndax yaakaaroon ne lu nekk moo fi xew. À la fin nit ñi dem nañ, nga gis boo demee ci rond point yaa ngi gis gendarme yi, alkaati yi, ñëpp ñu ngi débarrassé wu. Ndax jàmm am na. Di ñaan que ñi wax naan ay appel ak yu kenn xamul, ni jàmm ji ñu am nañu ko bàyyil ñu continuer. Te daa am loo xamante ni àdduna jaru ko.
Dëgg la.
Soo xoolee élection législative yi, ñu ngi doon xëccoo liste naan Pala Samb moo dugal, Pala kii dugalul. Anamu tey dem na, mais Yàlla na ko Yàlla yërëm, jégal ko.
Amiin.
Ku xool ci loolu rek jarul ngay xëccoo dara. Amul kenn ci politiciens yi ku leer na ne bu yeewoo dina fanaan, amul. Amul, kon jarul xëccoo ay troisième mandat, dinaa nekk candidat, du ma nekk candidat, jarul ko. Nañ ku nekk réew mi nañ ko teg ci yoon, doxal yoon. Te lu gën a métti mooy ngay am jeunesse boo xamante ni dëgg la bëgg, nee na moom dëgg rek la bëgg ku ko doxal, loolu sant Yàlla la. Sant Yàlla la.
Jërëjëf.
Waaw, kontaan nañ bu baax. Ñun nag Ay fidèle auditeur RFM lañu.
Jërëjëf Omar. Jërëjëf Omar, jërëjëf.
Li may waxee yow ni application RFM laa téléchargé sama téléphone parce que iPhone laa yore, mënuma am rajo sama téléphone.
rajo Dëgg la, dëgg la, dëgg la Omar.
Pour ma déglu RFM damay taal sama connexion.
Application, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di lay gërëm ci loolu.
Ay fidèle RFM lañ, yàgg na depuis très longtemps nag.
Jërëjëf, kontaan nañ, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax Omar. Omar Diaw doon wootee ca Diamniadio, ñu koy sant bu baax a baax moom Omar Diaw koy doon wootee kon Diamniadio, ñu koy gërëm bu baax. Am na keneen, salaamaaleykum. Kooku daf mel ni dafa rëcc, ñi jéggalu, amee keneen ñu jël ko 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou.
Waaw.
Ah, man yaay numéro 1 wala bi nekk fii mooy numéro 2? Maa ngi dëkk Mbacke Bawol.
Ah, boobu mooy numéro 1, baa ñu nekk numéro 2.
Ah, ñu ngi la koy nuyu di la ko ziare.
Jërëjëf, man ñu ngi koy nuyu di koy ziar bu baax moom El Hadj Ndiogou, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di koy ziar ak waa Touba yëpp.
Waaw, di jiital DJ Aada nag ak équipe bi nekk fii yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, vraiment yéen a ngi waxtaan lu am solo.
Jërëjëf.
Te it rajo bi waxuma dara, mais vraiment ku ñëw émission rek yar bi ñu indi ak teggin yi dana indi lu bëri ci réew mi. Tey am na ku génn léegi li mu wax nii. Jàmm moo gën lépp. Tey ñun Sénégal li may wax naan kenn mënu koo xar ñaar, mais kenn koo mënta xar ñaar. Parce que lu yëngu lu rëy ci dal lay mujj. Tey coow lu mu bëri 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 tekk rek ci mujj. Réglé dafa montre lañ koy wax, waaye ci nit la gën. Te bu nee teey ci ndox, waaye nit ñi dafa war a teey, nit dafa war a xam fi mu jëm. Nit ñi ñun ay citoyen lañ, ay doomu aadama lañ. Ku ne am nga droit fa la neex. Waaye na nga ko def ci discipline ak ngor ak jom. Opposition Mënut a ñàkk ci réew ndax day dimbali pouvoir, waaye na ko rek ci sëy wax li manqué ci réew mi. Suñu ñi di ay borom kër yu ndaw, ku ne xam na ne ceeb seer na, diwlin seer na, luwaas bi seer na, nangam nangam seer na. Loolu ku ci jàppale dañ lay yàqee, dañ lay ñaanal gërëm la. Waaye toj leen, taal leen, lakk leen, génn leen, xeex leen, dóor leen te ñu yorum njaboot, loolu gëna luñu ay père de famille. Nañu góorgóorlu ci réew mi, defar ko. Ab dëkk boo fa waree toog suba, da nga fay wax lu rafet, di ko fa way, di ko fa way. Boo liggéey boo fa toogee mën a rafet. Ñu ngi ñaanal nag Pape Demba bi tey, parce que bu ma demee Kaolack gis naa xale yi nga xam ne jàppale leen di ñuy liggéey, ak ku mel ne Pape Modou Fall. Loolu lañ soxla ci réew mi, nit ñi leen jàppale, nit ñi ñuy liggéey. Ak fii ci Mbàkke Bawol, ministre fonction publique Galaba, ñu ngi jël xale yi ñuy liggéey. Loolu lañ bëgg ci réew, waaye génn leen, toj leen, xeex leen, loolu du lu sérieux. Nañu dimbali ngi Yàlla defar suñu réew mi. Réew mi mën naa defar boppam. Ñu ngi ñaanal ñëpp, leen baal ak leen baal ak.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu koy sant di koy gërëm bu baax a baax moom auditeur boobu, di gërëm waa Mbàkke Bawol yëpp. Kon ñuy wéy, xam naa dañuy jël auditeur bu mujj bu fekkee ne am na kenn.
Waaw, Njoogu, Njoogu.
Waaw.
Njoogu, dafa am lu ma fàtte woon. Oustaz Mor Talla Sarr. Bëgg réew mi, bëgg Macky Sall, moo wax na Macky Sall génne sarax. Lu mu génne nag baax na. Bu ko defee nag nga may ma tuuti rek. Gis nga réew mi, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku nekk ci ñun war ngaa wax ci sa làmmiñ luy defar Sénégal. War nga moytu ci sa làmmiñ tamit luy yàq Sénégal. Dégg nga, war ngaa def luy defar Sénégal, lu yokk Sénégal, ndax Sénégal ñun.
Ñu koy sant di koy gërëm. Dafa mel ni dafa dagg moom auditeur boobu. Xam naa liy jël ko mujj rek laata ñuy tàggoo. Salaamaaleykum.
Alaaji Njoogu.
Waaw, sëñ bi.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar. Tur bi kan kan la?
Mbaye Laay Cambérène.
Baye Laay Cambérène, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Cambérène yëpp.
Waaw, di la ziar bu baax. Di ziar.
Jërëjëf Baye Laay, ñu ngi delloo ziar bu baax, Baye Laay.
Fi may waxee daal mooy Ousmane Sonko moo war a dimbali réew mi. Mu bàyyi internet bi. Lépp lu ko sànq internet ci la bokk ak ñi ànd ak moom. Ñu dem liggéey, mu ci bàyyi doomu jàmbur ñi muy reylu. Fu mu dem mu tàkk, toj leen, taal leen, ku ndee sa ndey juraat. Loolu la ñu war a wax. Sénégal dëkku jàmm la. Président Macky Sall liggéey na ci réew mi liggéey bu rëy, kenn mënu koo yàq. Man nag damay gërëm général Moussa Fall ci taxawaayam bi mu taxaw, moo tax démb réew mi ni tekk. Loolu la ñu war a xam. Di gërëm armée nationale. Loolu bu ko continuer, réew mi jàmm rek moo fi sax. Jeunes yi dem liggéey. Ousmane Sonko daf leen sànq, daf leen nax. Moo sosal nit, moo sosal Adji Sarr, dem jël doomu jàmbur def ko li ko def, naan sama yaram dama ko jox n'importe qui. Pourquoi mu ko jox ay xale yu ndaw? Sénégalais yi yeewu leen, jeunes yi yeewu leen, ngeen dem topp kuy bojj, bàyyi kuy taal matt, kenn du ko topp. Président Macky Sall, c'est le meilleur. Kuy wax loolu ngay wax leen lu fi wax.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi koy sant di koy gërëm moom auditeur boobu nekkoon auditeur bu mujj bi, moom Baye Laye da nootee ca Cambérène. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem. Mu nekkoon penco ñu àndoon ceeg yéen, di gërëm bu baax Abdou Thiam mi nekkoon ci machine bi, naka noonu tam Maysa Mbaye ci digital bi. Programme yi kon di wéy léegi-léegi, waa xalaas Mouhamed ak ñoom Abak ñoom Passepartout ñëw ak yéen ci xalaas. Jaajëf ñu ci ànd beeg RFM ba ci kanam incha Allah. Jërëjëf.